Mbokku internet Témoin Web TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen màggal bu baax a baax. Defe naa ni duñ leen wax rek fi ñu nekk, ndax macha Allah, bu ngeen gisee blanc yi rek, seen xel dafay dem ci li nga xamante ne moo di kuréelu Seydina Limaamu Laay boobu. Ba tax na nag ñoo ngi ci 42e édition l'appel de Seydina Limaamu Laay al Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ngeen gis rek nit ñi bari loolu, macha Allah, muy yoor yooru jàmmalaay comme niñ koy defee rek chaque année. Nit ñi bari loolu ba am na ñoo xamante ne sax ñoo ngi ci bunt bi, mënuñoo dugg. Jël nañ tamit ñi nga xamante ne ñoo di ay fidèles, ñuy fësal rek li nga xamante ne moo di seen mbégte, di wax ni rek comme à chaque fois liñ fiy gis, liñ leen xamee muy baatu laa ilaaha illallah bi ñuy wax chaque jour rek, muy jib fu nekk ci Yoff. Boo duggee rek ngay dégg baatu laa ilaaha illallah bi di dal fu nekk. Macha Allah, ñu leen di ñaanal rek un très beau appel comme niñ koy defee rek. Ñu bàyyi rek quelques éléments ñu joxe seen réaction ci li nga xamante ni moo di appel bi. Tey nga ñëw ci woote bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa mbégte rek. Depuis bi ñu nee xale ñu ngi ñëw appel, si lañ juddu. Di ko sant Yàlla, santee ko sunu waajur aussi, le fait que ñu bokk ci diine Maam Baye Laay bi, di doon dëgg-dëgg taalibe, di doon jéem a doon daal dëgg-dëgg taalibe, kontaan ci appel bi. Biñ nekkee ndaw dëkkuñu woon Yoff, mais bëgg dëkk Yoff, ñëw ci appel bi, bokk ci ñuy teral gan yi. Loolu lañ def, di ko sante Yàlla, sante ko Maam Baye Laay, kontaan ci appel bi, kontaan ci nit ñi. Chaque année dañuy gën a yokk, daanaka boo teelul ñëw doo am place. Te bu njëkkoon bi ñuy ne xale da ngay ñëw dugg toog, ba kii bi tas, daanaka day am ay espace, mais léegi boo julliwul fajar ñëw doo am foo toog. Sante ko Yàlla rek, dëgg dëgg moom day yokk rek, du dellu gannaaw.
Man Dakar laa jóge, Plateau.
Plateau.
Dakar Plateau, waaw.
Nga ñëwoon fii tey ci appel bi, nit ñi bari loolu, ban yëg-yëg nga ci am?
Mbégte rek lañ si am, mbégte ak kontante, di sant Yàlla ci lim ñu def Laayeen, te di ñaan Yàlla li ñu gëm nii buur Yàlla rey ñu si. Ñun daal gëm nañ ñu Limaamu Laay mooy Rasulullaay, waaw.
Ren jii mu nekk premier appel boo xamante ni sëñ Ablaye wuute na ko, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Wéetal nañu de, wéetal nañu lool, ndaxte sunu xarit la woon, sunu maam, sunu sëriñ, sunu xalif, sunu kilifa. Wéetal nañu daal, yëg-yëg boobu rek lañ mën a am, wéet nañ lool. Mais ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi sant Yàlla, ndaxte dénk nañu ay loxo Duudu ma ci sang xalif bu bees bi, di ñaan Yàlla, di ko ñaanal yan bi oyof si moom. Ñun daal ñi ngi sant.
Appel bi, ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, dañu am mbégte, am kontante, daal di koy teeweewaat comme ni ko bépp fidèle Laayeen daal di defee. Loolu la ñu def jamono ji.
Ren jii mu nekk premier appel boo xamante ne sëñ Ablaye wuutu na ko, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, mën nañ ne tiis la ñu am, tiis la ñu am, waaye du naqar, ndax dañu koy sante Yàlla, ndax lu Yàlla dogal rek da di li gën. Chérif Abdoulaye Thiaw ba tey mu ngi ci suñu xol yi, ba tey mu ngi ci suñu xel yi, parce que ci keppaaram mën naa ne ci la ñu ximmalikoo, ci la ñu yaroo ci diine gi, bëgg ko mbëggeel goo xamante ne am na commencement waaye amul àpp. Kon sant Yàlla rek la ñu war a def, nekku fi waaye jàpp nañ ne mu ngi ci suñu biir ba tey.
Ñu gis appel bi chaque année muy gën a yokku, mbooloo mi di gën a yokku, yow loolu yan kàddu nga ci am?
Parce que da di dëgg moo tax, da di dëgg, luy dëgg rek day sax, day gën a jëm ci kanam. Bu fekkonte ne ab neen la ba tey mbooloo mi tas nañu daal di dem, parce que ñi fi woote Mahdi yu bari na, seen mbooloo dem na. Tey ñuy féete 142e édition, kon dëgg la moo tax mu sax ba jamono ji.
Maa ngi jóge Tivaouane.
Tivaouane nga jóge ñëw ba Yoff.
Ñëw ba Yoff, waaw.
Nan nga gisee appel bi, nga jóge Tivaouane ni mu soree, nga ñëw rek ngir woote bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bu rëy rek, yàgg juddu ci, yaru ci, màgg ci. Nun ci Laayeen lañ juddu, ci lañu yaru, moom rek lañu xam. Te wóor nañu nag Baay Laay mooy Rasulullaay, nangu ko noonu. Suñuy baay ci lañ ñu nàndal ba ñuy mag, ci lañu nàndal ñun suñuy doom, ba dañ leen cee bëgg a nàndal bañ nekk mag. Baay Laay mooy Rasulullaay, noonu biir na noonu, amuñu ci lu ñu werante. Waaw, loolu moo tax a jóge Tiwaawan ba ñëw fi.
Waaw, xam naa tey moom dañuy daal di nuyoo rek. Laay Maxtaar, maa ngi lay nuyu.
Laay Mamadou Maxtaar, fay nañ la bu baax.
Mu mel ni sa xol dafa sedd, ñoo ngi lay gis ngay sikkar sikkar yu neex.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek, kontaan bay bëgg a dee, sant Yàlla bu baax.
Ngeen toog 2 ans célébré wu leen li nga xamante ne mooy appel, ngeen ñëwaat bi yoon ngeen célébré ko, ban yëg-yëg ngeen am?
Comme li ma la wax léegi rek, sant Yàlla, xol bu sedd, sant Yàlla, julli ci Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy xayru naasi, di Mamadou démb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma woote woon Màkka, tëdd ca Médine, tey mu ñëw nekk fii ci Yoff ci dogalu suñu borom, ni mu ko waxee li kulli ummatin rasul, ñu gëm ko dëggal ko, moo waral ñu ñëw fii tey ak mbégte. Xanaa di leen wax ni ñu gën a góorgóorlu ci diine gi, moo xam tariixa bu ñu munti doon, Laayeen, Ñaseen, Tiijaan, Murit, ñëpp comme ñun Laayeen ni lu ñu bàyyi laay jàngal muy fonk suñu awra, di muur suñuy cër. Bañ na ko ba boo majeure rek ñun Laayeen da ngaa war a muuru, parce que jigéen boppam awra la. Ñu fonk suñu cër, gën a gëm suñu bopp, parce que ñun Yàlla dañu teral ci Alxuraan, teral ñu fépp, diine ji teral ñu, lépp teral ñu. Ñu fonk diine, di tudd baatu la ilaha illallah, di muslu ci seytaane, parce que boo xoolee jigéen ñu bari feebar yu bari mu ngi leen di dal, amaana sol yi ak jikko yi ñuy def ci suñu bopp moo ko waral. Ñu roy ci suñu yaay Khadija, yaay Aïcha, suñu maam Kumba Ndoye, maam Faati Laay ak ñeneen ñu mel ni ñoom.
Macha Allah, jërëjëf.
Alhamdulilah, merci, jaajëf laay wax.
Ñu ngi sant Yàlla, julli si Seydina Limaamu yonentam Yàlla bi, sant Yàlla si bés bi, ndax damay wax rek la Baay Laay doon wax ne fa yonent ba summi dàllam wa, boroom moo ñëwaat sol peer ba. Baay Laay ne fa yonent ba summi dàllam wi, boroom moo ñëwaat sol peeram ba. Ba tax na dañuy sant Yàlla bu baax, ñun ñi Yàlla dogal ñu gëm Seydina Limaamu, ndax Baay Laay nee na ki ma gëm ba dee moo ma xam ak ki ma weddi ba dee. Kon bu ñu ko gëmee ba ñëw si bés bi, dañu koy sant Yàlla ba mu bari doole. Seydina Limaamu nag Yàlla ko yónni si bu wér, moo ko yónni, moo yonentam Yàlla bi. Ba tax na sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax ñun ay laayeen lañu, piir laayeen, waaye Limaamul Mahdi moom abooteem du dañ, du tànnatu. Dégg nga li Mamadou Lamine wax fële Ngor, nee na du masa dañ, du masa tànnatu. Ba tax na dañ sant Yàlla bu baax, ñun ñu si juddu, yaru si, màgg si. Nee na mën a démb mën a tey, waxtu wi tembe la taxawoon woote aji boo daaye laay ba ñu gëm ko, suñuy maam gëm ko, mooy yoor yoor bi tey moo waral yoor yoor bi. Ma ne bu ma nee ko yonent ba summi dàllam wa, boroom moo ñëwaat sol peer ba, ma delluwaat gannaaw na la woon Màkka ak Medine ñu ko boole jàmmalaay, la woon fa Màkka ak Medine ñu ko boole jàmmalaay, ba yóob ya ko leer jabeel yaa tourné way ca saw ba. Xam nga loolu ku mu doyu dara du la doy.